Se nomme justement Abdoulaye Seck. Li ñu koy topp, yaakaar naa détention d'image contraire aux bonnes mœurs. Day mel ni dañ koo daal di far tëj prison ferme xamu sa ñaata. Alors jàppal ni moom El Hadji Pape Abdoulaye Seck, yaakaar naa moo nekkoon doomu Idrissa Seck. Déjà attan nañ ko tey ci altine ji pour li nga xam ne moo daal di nekk mbirum tentative d'extorsion de fonds, détention d'image contraire aux bonnes mœurs, ak itam li nga xam ne moo nekk obtention d'avantages indus au préjudice de Dame Amar. Kon ñoom ñaar seen contentieux judiciaire boobu ba léegi nii ci lañ nekk. Alors kon moom mi nga xamante ne si moom moo nekk Abdoulaye Seck dafa rek daal di contester li nga xam ne moom lañ ko doon jiiñ, waaye teewul daal di nañ koy condamné 2 at yoo nga xamante ni si moom daf koy daal di tëdd. Alors sur ce, bu ñu sukkandikoo ci les faits, moom mi nga xamante ni si moom moo nekk Dame Amar, li mu ko doon jiiñ, nee na daf ko filmer ci biir hôtel avec ñi nga xamante ni si moo nekk ay xale yu jigéen le 25 août, en août 2025. Beneen bis tamit mu koy accusé ni moom daf ko joxoon li nga xamante ni si moom moo nekk benn carte bancaire am. Ginnaaw bi ci la, excusez-moi, ah c'est ça. Léegi daf ko joxoon li nga xamante ni si moo nekk carte bancaire am. Ginnaaw bi ci la retiré benn somme bu toll ci 10 millions de francs CFA ci biir compte bancaire ba mu moom la ko joxoon. Apparemment après moom ci la ko rek daal di porter plainte pour li nga xamante ni si moom moo nekk des faits complètement faux. Loolu la Abdoulaye Seck wax. En tout cas dafa weddi li nga xamante ni si moom la Dame Amar wax. Dame Amar daf ni le gars daf ko filmer ci biir chambre hôtel bu nekk moom ak ay xale jigéen. En plus dafa jël carte bancaire am daal ci retiré lu toll ci 10 millions de francs CFA. Mais loolu kii di Abdoulaye Seck daf ko rek daal di weddi. Alors moom la mu déclaré mooy que ni nee na xale bu jigéen bi ci boobu moom moo ko envoyé li nga xam ni moom moo nekk ay vidéo pour mu daal di koy garder, si je ne me trompe pas, et pour li moo nekk tentative d'escroquerie par les filles qui sont dans la vidéo. Après moom yaakaar doon jël vidéo di chantage ñi nga xamante ni si moom moo nekk xale jigéen ñi. Alors sur ce, le juge lui a rappelé le message qu'il avait envoyé à Dame Amar. Alors li mu ko envoyé mooy que ni t'as 2 minutes pour descendre ou ta vidéo va faire le tour du monde. Kon lii kii di Abdoulaye Seck moom moo ko yónnee woon Dame Amar ni ko 2 minutes nga am wala bu dul loolu sa vidéo dina ko tas ci dëkk bi ba àdduna yëpp jot ci. Alors Abdoulaye Seck aussi, yaakaar naa la mu wax mooy que ni lii daf ko vidéo bi daf ko garder woon rek ndaxte xale bu jigéen bi ci boppam moom moo ko joxoon li nga xamante ni si moom moo nekk vidéo yi. Et là aussi je pense que li nga xam ne mooy que ni c'était des menaces. Et loolu moom la procureur wax, mu jàpp ni loolu peut-être ñoom ñi nga xamante ni moom moo nekk Abdoulaye Seck ak moom Dame Amar, loolu ay langage moom justement dañ ko doon waxante. Et là li ma xam ne mooy que ni musta jël li nga xamante ni si moom moo nekk carte kii di Dame Amar. Jàppal ni kon justement li xew mooy que ni la partie civile ñoom ñëwuñu woon, mu nekk la partie de Dame Amar ñëwuñu woon ci, mooy les avocats Dame Amar ñoom ñëwuñu woon ci li nga xamante ni si moom moo nekk audience bi. En tout cas ki ko représenté woon mooy que ni kaneen ki ko représenté woon mooy que ni maître Adnan Yaya. Selon l'avocat bu ki nga xamante ni si moom moo nekk l'avocat bu nu mu tudd sax le gars là, Abdoulaye Seck, nee na daal na koy joxoon li nga xamante ni si moom moo daal na koy jox carte bancaire bi ak benn somme bu toll ci 12 millions de francs CFA. Alors sur ce, ci li nga xamante ni si moom moo nekk les faits, le procureur de la République daal day demandé kooku noonu coupable, waaye itam daan ko condamné li nga xamante ni si moom moo nekk 2 ans de prison, dont 3 mois yoo nga xamante ni si daf koy rek daal tëdd. En tout cas j'espère que lii lañ mën a jàpp ci l'affaire boobu noonu. C'est un contentieux judiciaire boo xamante ni si vraiment yàgg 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 naa xew quand même. De toute façon ils sont là dans leur chantage de seen ay affaire de quatre niveaux yoo xamante ni si vraiment à la fin doo comprendre. Xaw ma ay doomu célébrité leen, xaw ma ñu doon, mais.
En tout cas moom nañ Sénégal, ah, lu leen neex la ñuy def, kenn mënul leen dara. Lu waay def boppam.
Lu waay def boppam, comme ni ko lépp ba waxee. Et puis et le rôle de la cybercriminalité dans tout ça, parce que malgré que dañuy def li nga xamante mooy ay attaques cybercriminalité, mais des fois actes yi ni mel bu ko doomu réew mi defee, ils n'ont pas peut-être peu de soucis ou beaucoup de soucis ngir daal di teg yoon ñi kii responsabilité centrale bi cybercriminalité am ba ñaawteef yu bëri da koy localiser, teg ko ci yoon, donte des fois mu yéex wala des fois sax askan bi ne yéex na et consort. Lan moo si sa gis-gis exactement?
Waaw, même bu dee day yéex aussi, bu yàggee mën nañ ci jot. Man li ma gëm mooy que ni képp ku ñu jël say vidéo di la chantage, ki la woon ni la dama lay chantage wala jox ma nangam sinon ma tas say vidéo, ne ko tasal suba fii ba ginnaaw suba du ko tas. Benn bi des, même bu la wooyee ni la dama yóbbu sa vidéo fii nangam, mais dama porte ko plainte. Jërul ko fay nekk di neexal ak di joxe xaalis. Woo na la jox ma nangam wala ma porte la wala ma yóbbu wala ma dugal sa vidéo internet, du ma ko dugg WhatsApp. Nee ko tasal ba coupé ko, jàpp si naam boo paree ku dem porte ko plainte. Parce que aussi man je pense ku ci nekk itam war nga mën a jël sa responsabilité ci wàllu leen des nan la nit di def bay jël say vidéo di ko tasaate ak di vidéo def yaramu neen di vidéo. Vraiment là aussi tamit, wax dëgg Yàlla, man ñooñu mënuma leen a layal. Ku ci nekk nag ak sa tolluwaay. Man xaw ma ñàkk xel la, xaw ma nan la ko nit ñun daal leen lañu Yàlla defal kersa ak Seydina Ousmane gi daal. Waaw, yal nañu Yàlla Waaw, yal na suñu borom defal kersa googu rek.
Nuuree. Jërëjëf.
Moo tax ñaan.
Jërëjëf. Dañu dikk ci.
Mais juste un peu ci li nga xam ne moom moo nekk le cas de Ndiaga Seck, parce que aussi je pense que parfois c'est important qu'on en parle, parce que le dossier actuellement daf ci am ñoo nga xamante ni si xëy na dañ ko bëgg a politiser, wala bokk ñoo nga xam ne bu nekk moom xaal mi rek ñu wàcc buum bi da ci commencé di wax. Parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, man damaa gëm ni wax naa ko tey suba, en relation il faut s'assumer. Gis nga li am na nu ko di waxee, maanaam ragal féete day xañe wërsëg. Tey jii bu ni woon Ndiaga Seck dafa defar benn avion, wala Ndiaga Seck dafa am benn exploit bu def à l'extérieur, wala Ndiaga Seck, waaw, dafa def benn invention, wala dafa def nànk, wala dafa ubbi benn pharmacie bu mag, wala dafa tabax benn hôpital, tey jii ku ci nekk da ngay xëcc sa appartement wala sa jigéen ñaale ak moom. Cheikh, nañu waxante dëgg, fii Sénégal la. Tey Ndiaga su bu defoon benn exploit wala benn invention wala lenn loo nga xamante ni si nii lu am solo, lu baax la ci réew mi, wala mu def benn mobilisation pour sargal diw kooku ñu naan xaritam la, ñoom ñëpp dañuy mbàbbee ko dem te dinañ ko tàgg, dinañ ko gërëm, dina ko tatangal. Léegi nag mun leen a ànd ak nit muy neex, mu bokk ci yéen, def ay déclaration, ñun ñëpp dégg nañ li nga xam ne Ndiaga wax na ko. Nit ki xaritam la, moo takk jabaram, xam na biiram, xam na bitim, xaritam doomu ndayam la, bu ñuy wut ami intime, bu ñu ko mënee waxee noonu, moom xaritam la dëggantaan. Parce que tamit nit koo ànd plus de 30 ans, kooku man gëm naa ne sa xarit la. Mën nga wax sa doom lu mu def, peut-être mën naa ko bañ a xam, sa rakk mën ko bañ a xam, sa jarbaat, mais sa xarit li gis nga lu nga xarit ci boppam moo nekk mbir boo xamante ne si nii lépp lu mu def ak lu mu mën a xew, nit ki xam na ko. Loolu moom du ma nangu kenn ku ne xamu ko woon wala yëgu ko woon.
Donte le premier ministre mosut a wax ne xam na Ndiaga Seck. Benn version la ñuy jot boobu ba tey.
Benn version la ñu jot, muy version Ndiaga, mais te mosoo dégg mu wedd ni Ndiaga li mu wax du dëgg. Foo mosee dégg fu ni man xamante ma ak Ndiaga, mosuma dégg Ndiaga, mosuma gis Ndiaga ak dem ba nuróole ay yére di ko sol. Et beaucoup de choses yoo xam nit ñi ñu ngi koy wax ak yeneen ak yeneen que les gens en parlent. Fii la Bah Diakhaté wax, est-ce que Bah Diakhaté ba mu waxee 2023, xam nga 2021 ba léegi, mos nga dégg kenn ci ñoom ko génn weddi ko? Est-ce que mën nga dégg kenn ci ñoom ko porte plainte? C'est la grande question. Am na loo xamante ni si c'est la chronologie des faits yi moo ngi fi.
Fait.
Maanaam am na loo xamante ni si faits yi moo ngi fi. Man je n'affirme pas, je n'informe pas, sama yoon nekku ci la, mais sama yoon nekku ci la xew, mais dafa am loo nga xamante ni si ay faits la moo ngi. Man nag li ma gëm mooy que ni nit ki su may ànd ak yow, même boo dugg ci tooxi doona sax, dama koy assumer, jàppale la ci ba nga génn. Mais mënuñu tëb rek diw fee la bokk rek, ku ci nekk ba génn. Non, bokk ñun allié la, allié la. Ñaata allié ñoom ñoo nekk seen biir parti bi? Est-ce que dañ leen a boddi? Est-ce que dañ leen a xaar? Est-ce que man je pense que en relation il faut toujours ku ci nekk ngay assumer sa diggante ak nit ñi. Beneen bi des et bëggoon naa ci attirer l'attention des Sénégalais mooy que ni fii leen jàpp Bugaar bu kii nu mu tudd, excusez-moi, fii leen jàpp Kadeex Dia.
Aïssatou Diop Fall toog Public SN, mu ni ci benn émission boobu muy def, mu ni Kader ak Bougane dañ daan déggante lu bari. Ñoom ci seen page yi dama ko capturé woon, mais dama ko supprimer. Ci ñoom ñu ci bëri dañ doon demandé nañu leeral, maanaam nañu exploité téléphone Kader pour xool boo xam ne la sekk ak Bougane. Nga dégg sa ñenn ci ñoom di commencé di insinuer quelque chose envers Bougane, te pourtant normalement ki ngay liggéeyal war force ngeen war a mën a déggante. Yow yaa ngi yow patron bi, chaque jour ngeen déggante normalement, parce que am na loo xamante ni faaw ngeen waxante. Keneen nag keneen chaque jour mu déggante ak sa en tant que sa patron. Man je pense que chaque jour war ngeen a mën a déggante pour ba xam lan mooy doxal liggéey bi ak yeneen na ndax proposition entre autres yeneen ak yeneen. Mais comme ci Bougane ak Kader ci lañ sañ a def collaboration bay demander procureur na autosaisir mu laaj Bougane. Tey jii quand on parle de Ndiaga Seck, ku ci nekk ni tëppët ne xam Ndiaga Seck la Cheikh vraiment ci ngay vrai ci ngay xamee.
L'hypocrisie.
L'hypocrisie des Sénégalais wala l'hypocrisie de certains Sénégalais. Dossier bi bu amee politique, ñoom ñoo ko bëgg politiser, kenn politiser ko, parce que aussi ay fait moo fi am, ay vidéo moo fi am, ay wax moo fi am, amul lenn lu fi nit di inventé. Fii kenn inventé wu fi dara dara dara. Moom moo affirmé son ancrage ak itam son approchement avec ce parti Pastef. Vous n'avez qu'à assumer li nga xamante moo nekk seen diggante ak yéen. Lu tax bi ñuy dem di inaugurer xaw ma aéroport bu Ziguinchor la, xaw ma li ñu doon def foofu noonu. Lu tax Ndiaga Seck ci boobu moom moo sañu jël micro taxaw di wax, toog ak ñoom ministre yi, ñoom Déthié Fall, ñoom ñu bañ def ay photo? Lan moo tax moment boobu jàppaloo ñu Ndiaga ni ko boddet génne ko ni ko bokkoo ñun allié ga? Lu tax defuñu ko? Mais tey lañ sant parce que problème am na rek ñu ni Ndiaga. Te pourtant Ndiaga li mu wax ci PV bi mooy que ni moom génn na ci li nga xamante ni si moo nekk mbirum borom ñaari tur yi. Ça aurait été vraiment très beau peut-être Ndiaga ñi nga xam, peut-être Cheikh ñi nga xam ñoom ñoo nekk les militants wala ñu koy attaqué, au moins ñu mënoon a xaar ba xam lan la PV d'enquête bi di génne. Boo defee ñu au moins ñu doog a mën a boddee ko ci Ndiaga wala boddi ko ci biir par wala ñu doog a am beneen position boo xamante ni si dañ ko ci def. Gis nga, bu ngeen jàppee ni la communication day régler lépp, yéen di ngeen nax seen bopp. Cette communication là mënta régler lenn loo nga xamante am na ci mbir. Toute façon mbirum Ndiaga Seck bi, képp ku ci laale ak koo mënti doon, yoon dina def li nga xam ne moom moo nekk liggéey, parce que dossier bi toll na fa nga xamante ni si. Man dama gëm ni pression mënu ci dara, wax ju bari mënu ci dara, communication diabolique mënu ci dara, manœuvre mënu ci dara, plan machiavélique mënu ci dara. Lépp lu ci mën a nit def ak ku ci dugg, da ngay leeral ci li nga xam moo nekk dossier, ndax itam Sénégal duñ ko seetaan muy tàbb ci ay loxo yoo nga xamante ni si kenn xamut ay loxo lu mu doon. Et je pense que vraiment Yàlla bañ a wut Sénégal noonu. Man gëm naa ne Dieu est juste et il fait bien les choses, te lépp lu mu def am na lu tax ak lu mën a xew, tôt ou tard dëgg gi dina nekk loo nga xamante ni si luy feeñ lay doon. Mais man vraiment wax dëgg Yàlla, dans ce cas je ne comprends pas l'agitation des gens de l'autre bord. Beneen bi des aussi, je ne comprends pas tamit li nga ni moo nekk la posture de l'opposition wala bokk d'une certaine personne de l'opposition, ñi nga xam dañoo bëgg ni kut ko kut diw ci la bokk. Xaritoog nit taxul ni bokk ci. Man li ma mënta d'accord mooy que ni mu ne xaw ma ko wala yëgu ma ko, loolu moom d'accord ma ko. Mais mën nga xaritoog nit, mën ngeen ni àndandoo du ngeen bokk gis-gis, mën ngeen ni àndandoo du ngeen bokk xalaat, mën ngeen ni àndandoo du ngeen bokk li nga xamante ni si moo nekk ay bëgg-bëgg, donte ni mën ngaa xam kii li mu bëgg, mais mën ngeen ko bañ a bokk. Li ma d'accord mooy que ni xamuma ko wala yëguma ko woon wala xamuma ni woon ci lii la nekk. Mais li mën a xew te ñun ñëpp ñu mën koo jàpp mooy que ni Ndiaga mii mun leen koo dàq, mun leen koo fagg, mun leen koo raxas bañ nag bu ko créé benn mouvement politique ni sama mouvement képp ku ci bokk Sénégal First, ni képp ku ci bokk da ngay bokk ci parti Pastef bii, boo ci bokkul doo ci bokk.
Sénégal First.
Kon je pense que vraiment kooku am na ab pàcc bu yaatu néew mën a cotiser projet bi, je ne sais pas, je ne saurais dire ba am cotiser na ci wala cotiser wu ci, mais damaa gëm ni ñi fi nekk ñëpp di tëltëlee ko tëltëli ëppale wul Ndiaga légitimité ci biir parti bi. Il faut qu'on dise la vérité, bu jotee nañ ko waxtaane. Comme ci yéen la bokk, jàpp leen ko. Doon tey nag boroom ñaari tur yi moom kenn bëgg ko. Suñ boroom moo xam kan moo baax ak kan moo bon. Fii kenn gën fi kenn, Yàlla mooy xool kan moo gën, moo xool ba mu neex ne mu ni ñii moom allah kulli xaal safara lañ jëm, ñii moom allah kulli xaal àjjana lañ jëm. Seytaane mu nit ñoom mu nit moom dara, ndax suñu boroom moo leen tëye boppam. Léegi nag man li des mooy que ni xanaa ku nekk peut-être ñaan suñu borom mu musal la ci li nga xamante ni si moo xew, ndax turu suñu borom donc fi am. Ku ci nekk ci ñun am nga posture boo xamante wala def nga loo xamante bu ko suñu borom ni woon wuññi tuuti ñi la gën a bëgg bala wala boog àdduna bala. Comme suñu borom mu ñu suturaal, bu ñu demee ba kenn ci ñun Yàlla wér wala kenn ku bokk ci yow yaa.
Yàlla weer ko. Li nga war a def mooy que ni xaar ba xam exactement kooku ba tey mu ngi ca biir wala nekkul ca, mais ñu ne tëral na rek nga commencé génn de dédouaner di bokk ci fee la bokk bokkut ñu yooyu yëpp. Man damaa jàpp ay waxu naka sax tamit irresponsabilité mënta dépasser lu mel ni nga xamante ni si moom moo ngi am ci réew mi.
Jërëjëf, am na solo. Ngeen woy di abonné ci Live Sénégal TV, li xew Galsen TV, seen émission Quart d'heure de vérité. Dañu ñëw sur ki nga xamante ne mooy doomu Idrissa Seck bi. Am na ay yeneen rebondissement gannaaw si semaine bi ñu génn. Déggoon nga li nga xamante ne mooy infraction yi nga xamante dañ ko si doon toppee ba daal di koy bëgg a traduire devant la justice. Lan lañ mën a jàpp ci ki nga xamante ne wax naa la ko léegi, way juram doon na koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci biir réew mi?